Ñu ngi toog Bombardier jóge Mbour ñëw Dakar. Bombardier, lan mooy lu tax concept guddi guddi Mbour? Concept boobu nan nga ko nan la ñëwee? Kan moo créé?
Waaw, mais Iba, man rek man maay mbër bi jógee dëkkam. Ñëw bëri si directement stade. Mu jeex, nga loo mënti am rek nga delluwaat sa dëkk. Man rek maa koy def.
Loolu nan la créé, nan la ñëwee si yow, guddi guddi Mbour boobu?
Waaw, dama bëri ba pare. Gars yi ne ma saa waay, lamb ji guddee na tas. Lamb ji dafa guddee. May leen, mais lu mu guddi guddi Mbuur la ñuy fanaan. Waaw rek booy yi commencé yuuxu guddi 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 Mbuur. May leen slogan boobu na continuer.
Nga génne waat beneen slogan, jeex jeexaat. Gars yi toppaat, lan moo waral loolu?
Jeex jeexaat. Gis naa sax sama frère Balla. Nee na boobu génn na jeex jeexaat. Boobu nag Cheikh Niang moo ko génnee.
Boobu Cheikh Niang ko génne.
Waaw, Cheikh Niang. Vraiment mooy génne affaire yu bari. Waaw, moo génnee jeex jeexaat boobu.
Nga fecc si fecc bu neex nag.
Wallaay, man xam nga du ma fecc kat. Mais Cheikh Niang moom may topp rek naan ma tegal fii, tegal fii, ngéwél ga la.
Répétition bi nu mu demee woon?
Ah.
Répétition fecc boobu fan la woon?
Waaw, répétition bi nag metti na parce que xam nga booy répété ko xam mënut a fecc. Il faut rek ci sonn.
Dañ siy sonn.
Waaw, man vraiment fecc moom man ayuma ci. Mais Cheikh Niang moo may topp naan ma tegal fii, defal fii, defal fii, xam nga. Waaw, macha Allah.
Ah, Bombardier am 45 ans, Bombardier dafay arrêté wala day continuer à course am? Moo ngi si course ba léegi.
Waaw, maa ngi si làmb daal. Man moom su ma demee ba sentir tuma ko rek. Waaw, man maay njëkk a bàyyi sama bopp.
Ñooy njëkk bàyyi sa bopp.
Du ma xaar sax ay na bàyyi na bàyyi. Non, man maay bu ma demee ba sentir tuma li ma doon sentir rek.
Mais booy bàyyi da nga yóbbaale benn xale.
Waaw, dama bëgg tegle ñaari victoire soo ko bàyyi làmb.
Tegle ñaari.
Victoire soo ko bàyyi làmb. Loolu laa bëgg.
Yan booy ñoo nekk sa yow yoon tey boo doon mayee sens tey? Dëgg dëgg.
Bari nañu.
Waaw, yan booy tey boo doon lim cinq mbër tey wala nga limal ñu ñaari mbër tey boo doon mayee sens, Bombardier bu ko doon may sens, ñan lay may?
Xam nga Iba, presse dafa garaaw. Tey boo limee ni diw a ngi fi, diw diw diw, dañ naan moo dëkk booy yi. Du dëgg. Tey booy yi ñoo war a am plaisir pour bëre ak man. Parce que dañuy bëgg a boole si seen palmarès.
Seen palmarès.
Voilà, man nag booy bu si pare pour bëre ak man.
Man ma limal la.
Pare naa pour bëre.
Ma limal la cinq mbër.
Waaw, yow am nga droit lim.
Waaw, léegi su ma la joxoon guy gi, di nga ko jël?
Non, guy gi sama goro la.
Sa goro la.
Non, guy gi moom wax dëgg yàlla. Mais à part guy gi moom, génération bi seen ñu bëri.
Su ma la jox Papa Sow, su ma la ko joxoon, di nga ko jël?
Da koy ma lax, ñëpp lay bëre. Ñëpp.
Mais sa diggante ak Boy Niang 2 bi ñu toog fi, loolu mën naa nekk.
Ñëpp lay bëreel, man dama bëri adversaire.
Kon bàyyi woo xale bi.
Moom si xale la bokk, bàyyi ma benn xale. Xale daal boo xam ni rek pare nga pour bëre ak man. Pare naa pour bëre ak yow.
Mais am na revanche boo xam ne Sénégal yi depuis 2013 ba léegi ñu ngi koy wax, 9 ans après, sa diggante ak Tapha Tine. Lu tax sa diggante ak Tapha Tine ñor na wala ñorul?
Ñor na xom, sama adversaire la bokk.
Sa diggante ak Tapha Tine nga ne?
Samay adversaire la.
Nga ne ñor na?
Ñor na xom, samay adversaire la bokk.
Waaw, say adversaire. Combat boobu tey ku ko négocier pare nga.
Man fi ma toll tey, déggoo may la, bu ma déggoon ak Gaston léegi dem fanaan nañu waat rek avance.
Ah, d'accord.
Aw ma lu may xaar si làmb. Bu ñu dégg woon léegi léegi si benn mbër, bu may ñibbi avance laay yóbbaale. Waaw.
Lan ngay wax say fans, nga jóge si défaite war a utiwaat ndam?
Li ma leen diggoon, tey laa ko gën a wax. Dama bëgg man bala may bàyyi, ma yóbbu roi des arènes pour troisième fois. Incha Allah rabbi.
Sa diggante ak Tapha Tine ñor na?
Non, yaa ngi koy répété rek.
Ñor na xomb.
Sama diggante ak ñëpp a ñor.
Ñor na xomb, d'accord, jërëjëf.